Aywa, xibaar yi, Cheikh, fan la ñuy dem? Karim Wade, Khalifa. Aywa, Karim Wade ak Khalifa Sall delloowaat leen seen àq ak yelleef ci lu jëm ci ñu doon ci jongante palub njiitu réew. Tey nag, samedi di ëllëg daal, amal war nañoo amal ab plénière.
Mooy acte bu mujj ci wàllu woowu. Démb ci Assemblée nationale nag, lu toll ci 100 député ñoom ñoo fa teewoon ngir examiner projet de loi 2021 35 bu 23 juillet 2021 portant code électoral. Ci leeral dañ ci teewlu Mamadou Fall ak Modou Diop.
100 député ñoo teew tey ci Assemblée nationale ci ubbite session extraordinaire bi ngir kon sëgg ci projet de loi numéro 12 2023 bi war a coppi loi numéro 2021 35 bu 23 juillet 2021 portant code électoral. Kon boobu les loi nag, bu ñu ko adopté rek, dana may kii di Karim Wade ak Khalifa Sall ñu mën a bokk ci jongante yi ñu dëkkmal ci atum 2024.
Ñu ne 72 heures munoo délibéré. Ñu ne ankay, bu fekkente ni procédure d'urgence la, avant 72 heures mën nga délibéré. Donc tey jii le président ubbi wax ni suba mun nañu waxtaanee loi bi, samedi mën nañu ñëwaat plénière tënk loi bi, voté ko. Donc tey du woon pour voter, mais pour ouverture session bi la woon.
Solo mooy li ngeen gis, initiative bi ngeen gis Benno Bokk Yaakaar, 83 députés wala 82. Tey gis ngeen 115 députés ñoo jël initiative dugal loolu ci ordre du jour, muy wane ne ñu am yaakaar que ne waxtaan bi dina enrichir, dina gaaw te dina jural Sénégal njëriñ.
Abdou Mbow jàpp ni lépp ci député yi bëgg nañ kon loi boobee ñu wote ko, loi bi nga xamante ni dafay bokk rek ci li nga xamante ni moo di conclusion yu dialogue national yi.
Président de la République moo ko war a demandé wala ñi nga xam ne ñooy ay député, maanaam moitié yi, xaaj bi plus benn. Te tey gis nañ ne lu ëpp 100 député demandé nañ session extraordinaire pour ñu mën a examiner li nga xamante ni mooy projet de loi bi nga xam ne moom moo jóge ci dialogue national bi te di war a soppi li nga xam ne mooy code électoral bi. Damay fàttali ne première session extraordinaire bi dañu réviser woon constitution, mooy loi révision constitutionnelle ak code pénal, code de procédure pénale. Loolu nag jàpp naa ne bi ñu ko defee ci première session extraordinaire bi, ci la ñu waroon a càmbar li nga xam ne mooy loi code électoral bi. Waaye session extraordinaire mënul passé 15 jours. 15 jours yi bi mu matee, ñu tëj session bi, waaye nag ibbiwaat beneen session extraordinaire boo xam ne nag député yi seen bopp ñoo am càkkute ne ñun dañu bëgg a examiner projet de loi code électoral bi. Waaye nag du député yi nga xam ne ñoo bokk ci majorité bi kese, député yi bokk ci majorité bi la ak opposition.
Bile session nag daañu ko démarrer ni ki ëllëg, mën naa jeex nag gaaw gi ci njeexantal bi nag député yu bëri mën nañu koo woote.
Ci élection présidentielle 2024 yooyu sax tax na ba Macky Sall moom doon dajeek ñi nga xam ne ni ñooy candidat à la candidature de Benno Bokk Yaakaar. Waaye ci xibaar ba léegi consensus amagul, maanaam jubooguñ ci benn tour ñoom ñëpp. Di ndaje boo xamee ni nee nañu ci kii di Mansour Faye ñëwoon na fa di déclarer candidature am, waaye ci xibaar njiitu réew mi daf ko recalé, dafa bañ candidature boobu, suñu sukkandikoo ci L'Observateur ak Direct News. Ancien ministre de l'énergie bi di Mactar Cissé moom tamit ci xibaar nee nañu dafa décliner candidature am ca Benno Bokk Yaakaar pour présidentielle bu 2023. Dañuy wax ci maire bu commune bu Sangalkam mi nga xamee ni démb ci guddi dañu ko jàpp, muy arrestation boo xamee ni bari woon lu yëngu, arrestation musclée maanaam, suñ sukkandikoo ci ay jegeñaaleem Alpha Bokar Xuma alias Pape Sow. Moom nag ba léegi waxuñ motif yi nga xamee ni moom moo tax ñu teg ko loxo. Docteur Seydou Diallo mu Pastef moom tamit section recherche teg na ko loxo démb, en pleine circulation la woon. Ki di Toussaint Manga ak Ben Taleb Sow ñoom jamono ji añ nga ca mandat bu dépôt. Fàtti dissolution Pastef tamit ñu notifié ko ki di Birame Souleye Diop. Ñu sukkandikoo ci Libération, ginnaaw annonce bi nga xamee ni ministre de l'Intérieur defoon na ko ci ab communiqué, sûreté urbaine moom transmettre na ko démb ki nga xamee ni moom mooy numéro 2 bu Pastef.
Ci attaque bus Tata ligne 65 boobee, kenn ci koo xam ne bokkoon na ca ña nekkoon ca woto ba ta jële ci ay gaañu gaañu wax na.
Di Modou Gueye, daanaka romb na 60 at. Moom nag nee na fas yéenewul dem ci yoon ngir clamer. Docteur Ousmane Gueye nekk directeur hôpital Dalal Jàmm ma ngay confirmer juróomi blessé yi nga xamee ne andiwoon nañ leen foofu ca structure sanitaire ba muy diriger. Ñaari dépôt yi ba léegi ña nga foofu ca hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay. Ñu teewlu ci Habib Faye ak Amadou Ba.
Turam mooy Modou Gueye, 58 at la am, bokk ci bus ba ñu taaloon ci talaata ji ca Yaraax. Cocktail molotov yañ fa sànnee def li ni mel. Xolam jeex lool, moom mu ne sax bakkanam naroon na see rot, waaye mi ngi doolee sant. Tey mu ñëw ci biir l'hôpital bi, ci urgence bi, ngir defaat ñaareel ci pansement wam.
Nii daal bi ñu jógee 65 bi ba ñëw jub magasin, foofu la yenn xale yu góor duggoon. Man daal li ma santi daal mooy gis naa ñu sànni yooyu ñuy sànni. Biñ ko sànnee nag kaar bi ba takk, ñu tëj bunt yi. Daanaka du ma mën a waat ne maa ñaar ña faatu ñoo ci mujj, waaye xam naa ne gëw ma ne am na ñeneen ñu ne ñetteel mbaa ñeenteel. Ba ma demee xam ne tàkk-tàkk la nag wër na ma wet gu nekk ak saxar si. Ma ne comme damay dee te damay dee rek, su ma sañoon du ma dee ci safara wi, mooy la ma di lakk di tàkk ba lakk ak sama yére faatoo noonu daal. Samay doom ak sama njaboot daal tiis na ci man. Léegi xam nga kaar yi day am fenêtre ci kaw, fenêtre yu weer yu ndaw yooyu. Léegi daal la ma sama xel daal di jox rek naa ko làmbitu ci weer bi, su ma daanoo, su may dee, bu sama njaboot ñëwee fekk ma ci suuf si gis ma, mais moo gën ma dee tàkk ba jeex. Noonu laa daa daanoo. Bi ma daanoo ci tali bi damaa daal di raam, am na yenn table yu ne fa, raam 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 ba toog fa, fekk ñetti table yi ma soloon jàpp na. Léegi dañu mujj dagg ñetti table yi teg ko nale, ma di si benn traitement. Ci laa wooyee sama doom bi Xaadim téléphone, wax ko ko, ñuy ñëw nes tuuti, sapeur pompier ñëw jël nu indi nu fii. Noonu daal la demee.
Ba ñu jógee ca moom dem ci directeur l'hôpital bi, gën a dëggal ne juróom ci ñooñu loru ñëw nañ ñu faj leen. Néew ya jamono ji ña nga ca hôpital Dalal Jàmm.
Jot nañu ay blessé yoo xam ni sapeur pompier ñoo leen indi, te maanaam ñooñu bi ñu leen laajee nee nañu ci bis bu ñu nekkoon mooy bis boo xam ne dañ ci sànni woon cocktail molotov mu tàkk. Mooy juróom yooyu jot nañ leen. Juróom yi am na ku ci am 68 at, mooy 68 ans. Am na koo xam ni 40 at la ak juróom, am na koo xam ni 63 at la am. Keneen ki 44 ans, mooy 44 at, ak ku xale bu ndaw ku jigéen koo xam ni 11 at la am. Kooku sax papam finalement oo nañ ko mu ñëw fekk ci xale bi.
Waaye ñoom ñooñu de, ba ñuy ñëw ci l'hôpital bi, sapeur moo leen indi, nii la ñu meloon.
Dañoo conscient woon, ñu ngi yoon seen demee seen xel.
Ànd nañu seen
Ànd ak seen sago. Voilà, te lakk-lakk yu ñu am ay lakk-lakk yu ndaw la, moo waral defal nañ leen soin ci saa si, ñëpp a ñibbi le même jour.
Modou Gueye xolam tooy na, waaye mu ne yéenewut kenn ñu nëbb la jant bi.
Waaw, man daal ay porte plainte yooyu, ndax damay wax sama dund gii, su ma sañoon du ma joxe convocation, waaye su ma sañoon kenn du ma jox convocation.
Bëri na coow lu jib ci li ñeel bus 65 ba ñu sànni cocktail molotov fële ca diwaanu ki Yaraax. Moom mi ab victime la, wane ko ak i lakk yu metti yamu ci am. Gaañu gaañu yi jéggi na dayo. Mu ne fa mu toll jamono ji nooyi gu baax tën na ko, te itam yaram bi yépp dafa tëccu mook ñeneen ñi. Waaye kàddoom ko mujj moo di doole sant.
Voilà, El Hadj Malick, coow li bari woon na trop bi attentat bi amee, comme ni ko ci ay kàddu ministre de l'intérieur qualifié. Waaye fa mel ni victime yi nga xamee ni ñu ngi leen doon wër, gis nañu leen.
Waaw, xam nga démb rek ñi ngi ciy waxtaan. Am na ñu doon wax ne mbir mi ay complot la ak yu kenn xamul, ba di wax ne gisuñu benn corps, gisuñu Benn nit bu nga xam ne gaañu na ci ba ñu wane ko pour mu def témoignage. Liggéey bi nga xam ne moom la ci journaliste yi war a def, muy investigation yi ci war, ak état bi tamit liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko ciy def, tax na ñu identifier ñëpp ñi ci am ay gaañu gaañu te bokkoon ci yëf yooyu. Bokk na ci Farma Fall, moom mi ngi dëkk Yaraax, Boubacar Baldé mi ngi dëkk Diamaguène, Modou Gueye moom lañ doon wax léegi, moom moo dëkk Kër Massar, Soukari Camara mi ngi am 11 ans, moom tamit mi ngi dëkk Yaraax. Moom dama koo xam. Xam papaam. Xale bi man moom laay wax sama chéri. Démb papaam paas na ma ko téléphone, mu ni ma: "Maam booy, sama tànk moom moo lakk." Maamam bi mu àndaloon moom mooy mère Farma Fall. Kanam gi moom moo lakk. Donc Papis Camara ñi ngi koy massawu, parce que moom bi ñu ko oowee nee na ma: "Man maa taal sama scooter, maa dem, man maa dem sax sauver leen." Kon amul lu ñuy naatable. Khady Sarr, 41 ans, moom Colobane la dëkk. Moom tamit bokk na ci ñi nga xamante ni nii am nañ ci ay lakk-lakk. Ñaar ñi ci gaañu dafa mel ni ñoom ñoo bokk benn waajur bu góor. Ndax Fatmata Bintu Diallo moom 21 ans la am, di doomu Amadou ak Siraba, mi ngi dëkk fële ca Médina. Umu Kultumi Diallo, 7 ans, moom tamit doomu Amadou la ak Aïssata Ba, dëkk Médina. Boo xoolee ci témoignage yu njëkk sax, am na ku doon wax ne corps yi ma gis ñu koy génne, kenn ki mag la, mais keneen ki ci des xale la. Ndax bi ñu leen di dugal ci mbuus yi di leen yóbbu, sapeur yi di leen yóbbu, am na benn témoin bu wax ne gis na leen. Donc affaire bi c'est très sérieux. Te am na ci ku nga xam ne waxtaan naa ak moom, nee na ma ñii ñëwuñu woon pour sàcc, dañoo ñëwoon pour rey ñu. Ndax kàddu yu tegginewul lañ ñu wax. Bi ñu waxee kàddu yu tegginewul, jël xeer sànni. Dañu jël cocktail molotov bi sànni ko ci biir bus bi, taxaw ba mu tàkk, ba mu wóor leen ni boy na, ñu soog a daw dem. Te dañu encagoulé wu. Donc lii, je pense que lu doy waar la. Lu nga xam ni ñun xamuñu ko. Te mi ngi commencé di law et il faut que les autorités prennent toutes leurs responsabilités. Je pense que enquête yi commencé na. Am na ñun ci commencé teg loxo. Te bu ñu demee ba ci biir, lépp dina leer. Nañu bàyyi suñu xel yi ñuy foyee. Am na lu nga xamante ni nii du dal ci kaw nit ngay naan ay complot la ak yu mu xamul. Da ngay natt sa bopp ci ki mu dal. Ki mu dal ba nga xam ne gis na la mort, ku ci mel ni góor gi nga xam ne moom la doon waxal léegi. Gis na deeyam nii, mais Yàllaa ko suturaal ba mu génn ci. Kenn ku ci mucc tamit, xëy na sa àpp moom moo jotul, mais sa bakkan mënoon na ci des. Donc ñi ngi leen di masawu bu baax a baax a baax. Di leen wax nañu gën a collaborer ak les forces de défense et de sécurité pour enquête yi gën a wéy ba ñu jàpp ñi ko def, teg leen li ñu leen war a teg, parce que lii c'est vraiment odieux.
Il y a un appel à témoin bu procureur bi.
Bu lancé, voilà.
Donc c'est dans ce sens-là. Vieux Modou Gueye mi Habib jël bu njëkk, xamuñu sax gisoon nañ kuy raam ci kanam bis noonu.
Voilà.
Ñu bëri jigéen lañ ko tegoon.
Man dama foogoon ni sax ku
Chérif, le micro, voilà.
Man dama foogoon ni sax kooku ki doon raam woy laagaloon, ndekete góor gi Modou Gueye la.
Moom mooy góor gi Modou Gueye, moom moo doon raam noonu kon di rampe xëy pour muccal, parce que mi ngi naan sax ñetti Abdou la soloon. Waaw, yëre yi nag moo jàpp ba mu laal yaram bi quand même, mu nekk difficulté yi ci wàllu brûlure.
Moom la ñu wane sànq ci reportage boobu lee. Aywa, Cheikh Tidiane.
Jërëjëf Fatim. Donc complément d'info ci dossier boobu ba léegi sax, Le Soleil di ñu xamal ni dizaine d'arrestations, 12 jot nañu ko am, surtout fële ca Yoff, ñeenti nit ñoo xamee ni dañ leen fa teg loxo. Kenn ki sax dañ ko fekk mu yor benn ay explosifs yoo xamee ni ñoom nee nañu nduroo naak yi nga xamee ni fekk nañ ko ñu utiliser ko ci attaque bus boobule. Leneen ci xibaar wàllu bitim réew, Maître Aïssata Tall Sall di wax ni que Sénégal pare na ngir yóbbu ay militaires si jamais CEDEAO ni dina attaquer junte ba nekk fële ca Niger. Loolu nag démb la ko doon xamle ci ab conférence de presse, le gouvernement face à la presse. Waxtu bi moo ñu ko dul may, waaye bëggoon nañ ci ñëw ak Maimouna Ndiaye, soxna Fati.
Ñu wax tàggat yaram, afrobasket. Sunu gayndee basket yi def nañu jaloore.
Waaw, ci loolu bu ngeen ko mayee, mooy li nga doon wax ne Aïssata Tall Sall, parce que démb ci conférence de presse bi écarté woon intervention militaire fële. Dafa am ay doomu Sénégal yoo xamante ni mën nañ 30. Ñoom dañoo bëgg a ñibbisi fii ci Sénégal. Am na ci benn hôtel ci ñoom nag, am na ci ay agents yoo xam sax c'est des agents du ministère de la Santé. Demoon fa mission. Am na ci ñoo xamante ne Sonatel la nekk, bëgg a ñibbisi, mais ay retard de vol ak ay annulation tax na ñu delluwaat seen hôtel, te demoon nañ ci aéroport Niamey ba ngir mën a ñibbisiwaat. Am nañ inquiétude nag vu la situation déjà, tension bi ba am fële ci Niamey, ba tax na kon ñuy lancé Voilà, ñi ngi lancé encore une fois un appel aux autorités sénégalaises, su ko defee kon ñu daal di leen di rapatrier.
Deadline bi dimanche.
France gis nga commencé na déjà di rapatrier ak réew yu bëri seen ay ñooñ, parce que dëkk ba tam dañoo jàpp ne sécurité wóorut ci ñoom. Comme ni ko waxee, am na ci ñeent ñoo xamante ni en tout cas ñi ngi travailler ci benn ONG partenaire bu ministère de la Santé. Am na ci ñaar ñoo xamante ni agent ministère de la Santé. Am na ci 20 autres yoo xamante ni, comme ni ñu ko waxee, ñii ñi ngi duggee Sonatel, ñii ñi ngi woon ci leneen. Finalement sax demoon xëy noonu dem aéroport, yaakaar ni dinañ ñëw, avion ba ñu daal di koy annulé ba delluwaat nañ seen hôtel. Ba tax na en tout cas ñi ngi lancé un appel aux autorités, su ko defee ñi bëgg a ñibbi si ñu indi leen ñibbi si réew.
Ñu ñibbi si, parce que situation boobu moo demee noonu. Ñu wax ci tàggat yaram, Afrobasket ak sunu gaynde basket yu jigéen yi qualifié nañ ci final gannaaw ba ñu dooree, pardon, Mali foofu ca Kigali 2023.
Seen revanche dañu jël, soxna Fati Sierra Dilar dugal fanweer ak.
Parce que xamoon nañ loolu sax amoon, parce que xamoon nañ loolu sax amoon lu metti.
Naataango Aya Traoré neen dañoo rectifier li nga xam ne moo amoon ci match de poule bi bi leen di Mali di dóor. Looloo tax nag ñu moon ci match de poule bi bi leen di Mali di dóor. Looloo tax nag ñu mën a gañe tey ngir indi ndam li, mën a gañe tey ngir indi ndam li.
Du début jusqu'à la fin, match yi metti na, match yi dañ koy enchaîner. Instant bi repos la ak xeex kese, parce que mën nañu wax ne équipe bi ñu.
Bi daal nee nañ dinañ jëlaat beneen revanche.
Voilà, soxna Fati, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Yacine Diop, day assuré ci terrain bi, assuré ci ambiance bi. Jërëjëf.
Voilà.
Waaw, merci beaucoup. Merci. Ñuy ñaanalaat sunu gaynde yi final bi ñu indi ndam li, ndax dañoo namm ndam, te itam lu mën a nekk la ci basket. Waaw, ci basket. Merci Ibou Diouf. Kinshasa ak Kigali yëpp, yàlla na coupe yi, ñaari coupe yooyu tase fii Sénégal, bu ko defee ak situation bi ñuy dund lu ñu soxla la. Jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo. Xibaar yi buur na, altine dina dellu siwaat ak Soxna Naata. Laata loolu ñu dem ci yéenekaay ak Chérif.